War a jëm ca tukki ba ak ñëwaat bi ci 1902. Yooyu yëpp am na lu ci am yu aaja leeral tuuti, ndax mooy tax nag ñu mën a waxtaanee wàccaayu màggal gi.
Jërëjëf sëñ Mbacke, ñoo ngi lay siyaare bu baax.
Jërëjëf.
Sëñ Mudu, xasaay di am na solo lool. Ñu ngi ñaan Yàlla defal la ci tawfiix bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, incha Allah.
Sëñ Mudu Mbacke, xam naa wala maa ñëw ci question bi ma profité rek. Moom laa waroon a tàmbalee sax siyaare sëriñ Muntaxa Basiru mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Touba.
Ci lu wér, ci lu wér.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool.
Amiin.
Naa lii mu naal ci diine islam lépp, Yàlla kattanal ko, tawfiixalal ko ba lépp mu àgg ci ay ayam te lépp nu ànd koog moom.
Amiin, tabarakallah, macha
Waaye di siyaare bu baax sama bunt ci Sëriñ Touba, Alaaji Maam Cerno moom Daarul Marnaan.
Ndeysaan.
Di siyaare bu baax nag sama sëriñ bi nga xam ne ci moom laa jébbal, di doomam, di sëñ Moodu Ablaye.
Ndeysaan, macha Macha Allah.
doomi Alaaji Maam Cerno. Di siyaare sëriñ Sidi.
Macha Allah.
Ak sama xarit, sama soppe, sama lépp, doomi Alaaji Maam Cerno, sëñ Ibrahima Mbacke.
Ndeysaan.
Léegi rek bi ñuy ñëw ci la ñuy wonaan maa ngi teewlu jataay bi.
Alhamdulilah, ñu ngi koy ziar
bu baax a baax. Waaw, sëñ Ahmadou Mbacke doomam. Waaye di siyaare sama xarit sëñ Cheikhouna Mbacke Jalaaluddin.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñoom ñëpp dañuy topp émission yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fu ñu dem rek di waxtaan dañuy topp bu baax a baax.
Am na solo.
Bu ko defee nag xasida yi, gis nga sëñ Modou Diouf ni mu ubbee rek daanaka dugg na ci waxtaan wi.
Dugg na ci waxtaan wi.
Waaw, ndax xasida yi day pàcc boo xamante si nii bu ko nit yëkkatee te nga am ci ak dégg, Yàlla def nga amuk mën a firi, di nga xam ni sëñ Tuubaa amul morom. Lam wax ni kulliyat yi rek mu'jizatun ta'aqqarat, maanaam lu ngeen gis mu feeñ ci man rek mu'jizaat la woo xam ne ci Rasulullah war na feeñ, yeex a feeñ ci moom, Yàlla feeñal ko ci man. Moom la jàng ni xasida gi mu jàng nii rek tey ji buñ ko saraawoon daanaka mën nañoo wax ne dugg nañ ci Waaw, mooy émission bi.
mooy émission bi.
Waaw, waaye xam naa boo ñëwee ci question yi xam naa dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax a baax.
Incha Allah. Moo tax sànq maa ngi naan la 1853 ba 1927. Déjà kon tënk na lu bari. Gane àdduna gi ak génne gi àdduna ci zaahir. Mu am lu ci am ay xew-xew yoo xam ay date la yu historique yu kenn mënta fàtte. Rawatina lin naan départ jëm ci exil bi, maanaam mooy tukki bi. Ndax moom am na fu mu déparé. Am na ab dëkk bu mu sañcoon, maa ngi koy wax. Démb fii nee naa Touba mi ngi ko sanc en 1886 wala 88. Tukki bi doon 1895. Dana am ñooñ kon daañu waaw, sëriñ bi kon de ci tukki bi déparé wul Touba, waaye mi ngi déparé Mbàkke Baari. Loolu ndax mën nañ cee am tuuti ak leeral, ndax yooyu dafa doon yoo xam day aaja di waxtaane ngir ñu mën a am tuuti ay information yu gën a matale.
Waaw, jërëjëf. Xam nga sëñ Mourou Mbacke, Touba mooy dëkkub sëñ Touba bi, Touba bi sëñ Touba gën a bëgg. Mooy dëkkab bi nga xamante si nii saa boo ko tuddee xolam sedd. Mooy dëkkab bi nga xamante si nii yitte ji mu ko joxoon joxu ko benn dëkk ci réew mi ñu nekk.
Dëgg la.
Mooy dëkkab bi nga xam ne moo ko gënaloon léppam. Waaye nag taxul mu départ fa dugg ci tukki bi. Waaye li ñuy tuddee signature contrat wu yoonu géej gi, moom Touba la amee. Maanaam tey jii yoonu géej bu doon am na signature contrat, dañuy wax ni signature contrat wu yoonu géej gi moom Touba la amee.
Masal.
Waaw, ndax mooy bi mu defee ihtikaaf ci jàkkee Sëñ Mbàkke Madina ji ci Daaru Xuddoos, te yonent bi alayhi salaatu salaam feeñu ko ne ko ñetti weer moo tee nga doon xutbul xaws, ñetti weer a tee nga yilif jamono. Waaye nag bis ni ki tey mën nañ la koo taxañal fal la xutbul xaws ñetti weer yi nga dese. Te sëñ bi waxoon ko ni loolu sax baax na, waaye am naa lu ma ko gënal. Mu ne ko ana lu la ko gënal? Mu ne ko bokk ci mbooloo mii nga àndal ñuy waa ahlu badrin. Ndax booba sëñ bi xam na ni ñii rek ñoo ko jiitu digganteem ak rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag faaw mu bokk ci ñoom, nga xam ne loolu la doon sàkku ci rasulullahi. Yonent bi nag xamal ko ni lii nga bëgg, képp ku ko mës a bëgg toll fii nga toll ma feeñu ko nii ma la feeñoo, du bëgg lul bokk ci ñii. Waaye nag saa bu natt yi tegee ci kawam dina diis diis goo xam ne si ni du ko attan te dina dolli ginnaaw, te bu delloo ginnaaw lam amoon lépp da koy ñàkk. Te yow nag da ngay sama soppe boo xam ni bëgguma loolu dal la. Sëñ bi daan ne ko ah man de ruugi laa bindul ba xam lu muy attan. Ruugi moom bindu ma ko, Yàllaa ko bind, moo ko moomal boppam, moo xam it dig ba. Waaye de bu fekkee ni teel na ma ruugi moom sama borom, kon jom ji moom attan lii nga ma wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag daan ne ko kon baax na, waaye nag daa am ñaari mbir yu tax sotti gi dootul yomb. Ndax yow dëkk bii nga nekk di Touba, da ngaa ñaanoon sa borom mu aaral la ko da nga xam ni benn natt wala benn musiba du la fi fekk, te ñaan googee Yàlla nangu na ko. Li fekk yaa ngi ci dëkk bii, musiba du la fekk ci dëkk bi. Beneen bi ci topp mooy seen jaay sëñ Busoobe borom jamono la, te natt bii mett na mett yoo xam ne Ahmadu boo ci duggee boo ko gisee dina la yërëm te dina ñaan suñu borom. Léegi nag ñaar yi mooy waral.
Moom sëñ Mbàkke Buso.
Moom sëñ Mbàkke Buso, déedéet.
Sëñ Bousso bi mii wajur sëñ Mbàkke Bousso.
Dëgg la.
Te bu fekkee ni dugg nga ci, faaw mu ñaan suñu borom. Tukki bi nag dafa am sababu zahir ak sababu batin. Naa dinañ indi ñaar yëpp ndax sëñ bi tënk na ko ci bayit. Sababu xaybatiya anna Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi, waaye wa an akuna xaadiman fii daw mi. Maanaam sëñ bi dafa wax ni sama sababu tukki bu sore bi, Yàllaa namoon ci man yëkkati samay daraja ba ma féete ñëpp kaw. Waaye wa an akuna shafian li xawmi, ma doon ki nga xam ne ëllëg damay mën a ramu mboolem sama xeet wi. Waaye wa an akuna xaadiman fi daw mi, ma doon tamit ki nga xam ni maay premier liggéeykatu Rasulullahi alayhi salatu wasalaam. Ñett yi la Yàlla namoon ci man bu dee ci wàllu baatin bi. Bu dee zahir si nag, bi mu gisee ak yonent bi alayhi salatu wasalaam ban tënk la ñuy tënk ñoom ñaar, léegi génn dootul mën a ñàkkati.
Waaw.
Génn dootul mën a ñàkkati. Loolu moo waral nag sëñ bi génn dem Mbàkke Bari Jolof gi nga xam ne fa la tàmbalee tukki bi, dugg ci biir tukki bi.
Kon sëñ Abdou Lahad Dieng, bu ñu déggee daal wax ji mooy kon Touba la fa Cheikh Ahmadou Bamba ñaanoon suñu borom tabaraka wa taala mooy dama bëgg nga ñegal ma dëkk bi, aaral ma ko ba lépp lu dim ndog du ma fi fekk. Kon loolu moo tax bi mu waree génn dem ci tukki bi, faaw mu ni diis ci Touba ne ci beneen barab bu mën a deme ci mission boobu lekk. Loolu di lu am solo. Waaye nag léegi sëñ bi génn na Touba, mi ngi Mbàkke Baari. Foofu fuñ ci mën a toll ngir xam lan moo xew digganteem ak tubaab bi. Boobu nag mi war a jëm Ndar, war a wujji convocation gouverneur.
Xam nga sëñ bi bi muy waaj di ñëw Mbàkke Bari Jolof, boobu da doon waaj rek xof yatan, maanaam leeralul kenn ni Mbàkke Bari Jolof la jëm. Boobu sëñ Mudu Buso mi nijaay bi sax waxu ko ko. Waaye bi mu demee ba nga xam si dogg na ci dem dëgg dëgg nag, ci la koy doog a wax. Fekk sëñ Mudu Buso moom xam na waa Jolof ci nañ fiire ci seenu nguur ak sëriñ bi martaba bi ko Yàlla jox ba nga xam ne fu mu mën di dem ci àdduna rek nit ñi màbb fekk ko. Léegi nag sëñ Mudu Buso moom xaw naa yebbal sëñ bi sax bañ mu dem Jolof.
Ndeysaan.
Waaye sëñ bi nag moom nit Yàlla yi buñ xasee ba dogu ci dara, dellu ci ginnaaw ñoom murtad lañ koy jàppe. Mu dogu rek daal di dem. Bi mu ñëwee Mbàkke Bari Jolof nag, gis nga tàmbalee sañci lekk li ñuy tuddee xusoo naat, mooy ay ñagas-ñagas tàmbalee am. Ñu naan nag maa xëy naa li talabatina, mooy maanaam miinuñu woon ci doomi soxna yi lii sëriñ bëgg indi, ndax sëriñ bi dafa ñëw ngir nguuru ci sunu kaw.
Ndax lu bees ñëw na.
Waaw, lu bees ñëw Waaw, dafa ñëw ngir nguuru ci sunu kaw, maanaam sunu nguur gii ñu yor moom la ñëw ngir nguuroo ci kaw.
na, lu nu xamul woon.
Daan ni wallaahi laa yarawna minna xayran, du gis wenn yiw ci ñun, maanaam duñ ko may dara bu doon ci jamono ji. Sëñ bi it daal di sanc. Bi mu sancee nag nekk foofu ci Mbàkke Bari Jolof, dafa liggéeyal Yàlla ak dafa jaamu Yàlla. Mujj nag donga yi képp ku dégg ni sëñ baa ngi Jolof rek, da ngay daal di jël yoon wa nga nekk ca dëkk ba nga bàyyi ko fetal wuti ci kër sëñ bi ci Mbàkke Bari Jolof. Mu mujj yoon wi nga xam ne moo jëm Mbàkke Bari Jolof ci kër sëñ bi, daa mel ni yoon woo xam dafa jëm ci marché ba. Nga xam ne ku dégg ni sëñ baa ngi Mbàkke Bari Jolof rek, dëkk ba nga nekk fa ngay wut aw yoon fetal tout droit fekk sëriñ bi fi mu nekk ci Mbàkke Bari Jolof. Léegi nag ceddo yi jàpp ni pal gii ñu am ñoom moom la sëñ bi bëgg.
Boo fekk la xew yëguñu ko ñoom.
Waaw, ñoom xamuñu ni ñoom sëñ bi liñ bëgg ñoom bëggu ci dara, ndax liñ bëgg muy àdduna sëñ bi bëggu ci dara. Waaye ñoom nag comme sëñ baa ngi si nit ñi fenn fu nekk ñu fay jóge di ko fekk si fi mu nekk, ñu jàpp ni pal gii ñu yor moom la sëñ bi bëgg. Xam nga Sénégal lu jiitu tubaab bi di ñëw ceddo yi ñoo fi nekkoon. Ceddo yi nag ni ñu doon doxale, dañ daan jekk-jekk rek dal ci kaw jullit ñi, jël seen alal.
Ci lu wér.
Jekk-jekk nungu seeni soxna. Jekk-jekk jël seenu jur.
Lakk daara yi.
Lakk daara yi.
Jàpp yenn sëriñ si.
Jàpp yenn sëriñ yi yóbbu leen. Léegi nag bi nga xam ne si nii loolu am na, tubaab bi ñëw nekk ci seenu ginnaaw, léegi pouvoir bi ceddo yi amoon day wàññeeku. Ndax sëñatu ñoo defati loolu te diisewuñ ci ak tubaab bi. Ndax tubaab bi bi ñu ñëwee bi notee suuf, tubaab bi ni ñu doon doxee mooy bu notee suuf dañuy tànn ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon doon nekk di dond, ñu jiital leen, waaye nag wàññi seen kàttan, ni leen sëñatu leen a defati dara te ñëwu leen waxtaan ci ak ñun ba noppi. Biñ tàmbalee na di gis sëñ bi ay mbiram dox, ñu jàpp ni sëñ bi kat loolee ñu am moom la bëgg. Ñu tàmbali nag di ruuxalee sëriñ bi ak tubaab bi. Naan leen am na sëriñ boo xamante si nii Cheikh Ahmadou Bamba lañ koy wax. Mi ngi waajal jihaar, mi ngi dajale mbooloo ngir dal ci seen kaw. Te nag taalibe mi gëm nañ ko gëm goo xamante si nii bu ñu leen woon dugg leen ci biir géej gi sax ñu dugg ci. Di nuróole nag mbiru sëriñ bi ak mbiru sëriñ yu baax yi fi njëkkoon.
Mel ni ku jëm ci ak jiyaat xëy na.
Waaw, mel ni ku jëm ci jihaat, ndax sëriñ si su baax si fi njëkkoon, ban demee ba am mbooloo mi sëñ bi am, dañoo fetal jihaar dal ci kaw tubaab bi.
Dëgg la.
Ñu koy nuróole nag ay mbiram, mel ni Cheikh Amadou Fouti, Cheikh Omar Fouti nga xam ni 1270, Ahmadou Cheikhou 1280, ak Malick Ba 1290. Ñu koy nuróole daan ne ko ñii Kii ak sëriñ soo si fi njëkkoon ñoo yem. Léegi nag te it mbooloo mi ko topp bari na, te ku compliqué la, te bu ngeen ko woowee du ñëw, te bu ngeen ko woowee ba mu ñëw sax bu ngeen dee wax du leen faale. Te ceddo yi dañoo waxoon tubaab bi ni ñooy seen aw, maanaam ñun ñoo nekk seen ginnaaw di leen seetal ku nar a dal ci seen ginnaaw rek ñun ñoo koy wax. Léegi nag ginnaaw saa bu ñu xëyee ni tubaab yi sëñ baa ngi waaj, mu ngi dal ci seen kaw, mbooloo mi gëm nañ ko, waxtu wu nekk ñuy wax loolu ci noppi tubaab yi, tubaab yi tamit duñ dem ba faaw seetlu mbiri sëñ bi ak kan mooy sëñ bi dootul mën a ñàkk.
Mënta ñàkk. Loolu lañ ci mën a jàngate ni kon sëñ bi ci sa biir fi nga dëkk fi la say xat-xat di tàmbalee. Di doon ko nemmeekoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Li indi jógee Màkka jëm Madina, lu mel ni lay nuru. Kon dafa mel ni Cheikh Ahmadou Bamba doon topp ak di xeeñtu ak di sargal Seydina Muhammad bi nga xam mooy sëriñam. Dafa mel ni kon la daloon sëriñam ba moom itam mi ngi ko commencé dal. Te mooy fa nga dëkk nga tàmbalee xate, loolu lay nuru kon.
Loolu sax dina feeñ ci biir waxtaan wi.
La ci kon.
Ndax bi nga xamante si nii sëñ bi waaj na ba ñëw Mbàkke Bari Jolof, durant boobu biñ ko jaxasee ak tubaab bi, lu baree baree bare tubaab bi waxtu nekk suba ngoon guddig bëccëg mi ngi gëstu mbiri sëñ bi, ndax gëstu mbiri sëñ bi mënatu la ñàkkati. Léegi nag ñu tàmbali day bind ay leetar ngir wóolu sëriñ bi, sëriñ bi ñëw leeral ci lii ñu koy tuumaal. Waaye nag leetar bu ñëw rek sëriñ bi du dem, ndax amagul ndigal lu bàyyi koo ci Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Tubaab bi nag ceddo yi ni leen waxoon nañ leen ni leen bu ngeen ko wooyee du ñëw, te bu ñëwoon sax bu ngeen dee wax du leen déglu, ndax booba xam nañ ñoom sëñ bi ni mel moom. Maam faaliwul ab tubaab, faaliwul ab ceddo. Ñun leen même bu ñëwoon taxaw fii, bu ngeen dee wax sax du leen déglu.
Loolu moo tax convocation yi bari woon na.
Loolu moo waral Loolu moo waral convocation yi bari, te sëñ bi moom mënta wuy ji mukk te amul ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
lettre yi bari woon na. Ci lu wér.
Dégg nga sëñ Musaa Ka nee na dellooti ni du ma wuy ji mukk abada te ooma ndigalul Yàlla ak Muhammada. Léegi nag tubaab bi ni day yabal ab xare ngir mu jël si sëriñ bi ci Mbàkke Bari Jolof, mooy arme.
Waaw.
Day yabal armée ngir ñu jël si sëriñ bi ci Mbàkke Bari Jolof. Léegi nag xool armée bu yem, ndax ginnaaw sëriñ bi yorul ay ngànnaay, ñu xool ab armée bu yem yabal ko ngir mu jël si sëriñ bi ci Mbàkke Bari Jolof.
Fekk la ko jiitu dañoo envoyé benn mission d'observation, maanaam bu doon tey da naan ay espion, xool ndax sëñ bi ñu ko wër dañoo gànnaayoog, dañoo rënk ay ngànnaay ci barab ak. Kon daal doy na waar, métti woon na.
Loolu ci bi mu nekk ci këru Daaru Marnaan gi la. Waaye fee dañoo yebal ab xare, xare bi di waaj nag ngir jël si sëriñ bi. Ci diggante boobu nag fekk sëñ bi am na ndigalul génn. Léegi nag bi convocation yi bare, sëñ bi daa yebal maam Thierno ngir mu dem xool lool ba xam nan la demee. Maam Thierno waaj, borom daaru ñëw Ndar. Bi mu ñëwee Ndar loolu doy war a fa am. Ndax maam Thierno bi mu ñëwee Ndar, ki ñuy wooyee borom Ndar, bi mu ñëwee sëñ bi dañu ko woon boo demee nee leen jëlul ñu yebal ab xare di yàq seen alal, di yàq seen tur, di ma jël si fii ci Mbàkke Bari Jolof, te fii ci Mbàkke Bari Jolof awaay amu fi jàll, jàmm doo nga fi am. Te bu fekkee ñi ngi may soxla ba léegi sax mën na maa ñëw, ndax boobu sëñ bi am na ndigal.
Macha Allah.
Bi maam Thierno ñëwee nag bëgg a nettali loolu kilifa gi ñuy wooyee kilifa tubaab bi. Comme maam Thierno daawul wax tubaab, dafa am ku ñu tuddee interprète. Koo xamante si nii moom mooy jottali lu maam Thierno wax ci olof, moo koy wax ci tubaab. Lu tubaab bi wax ci tubaab moo ko maam Thierno ci wolof. Ndakate kooku di interprète bi bokk.